Groupe xam ne asraar ñu indil benn secret rek bu naan laaya noob. Ginnaaw mu bindee bismillahi rahmaani rahim, nga indi xaati musalas. Gannaaw ba nga bindee xaati musalas bi, nga dugal chiffre yi, def fi 110, 110, 111, 112, 113, def jaamixu jaamixu 114. Nga def nag tur masalan nga xamante ni ñooy lii seen tur yi nut sax, tur ku góor gi fii, jigéen gi fii, waaye seen tur nag da nga koy adat. Maanaam comme nga def masalan nga dat turu seex, bu dee seex la, mu jox la masalan, dañuy jàng rek, mu jox la 129. Nga jël turu ku jigéen ki ak turu yaayam, nga boole adal leen, mu jox la 1234. 1234 yi nag danga ci plus 802, 802, 802 mooy lii, maa juum, 802, 802, 802. Ni nga ko defee, boo defee turu jigéen ak turu yaayam, da ngay plus 802. Boo plus 802, nga plus sax ci teg ci limu ku góor gi. Après nga jël lim yooyu yëpp nga dugal ko ci biir xaatim bi. Su paree nga tëj ko, àggale xaatim bi. Yaa ngi yemoon 114, nga def fii 115, def 116, 116 fii, 117, 117, def 118. Waaw, incha Allah xaatim baa ngi nii, day daal di mat sëkk. Ba pare nga génne rawxaan yi nga xamante ni moom mooy mu ànd ak xaatim bi, muy jëm yaa ilu, nga indi ko fii, yaa ilu, indiwaat ko fii nii, defaat fii jëm yaa ilu, defaat ko fii, defaat ko fii nii, masalan defaat ko fii, defaat ko fii, defaat ko fii, defaat ko fii nii, ni lay toppandee rek. Waaw, waddu wu ne jëm yaa ilu génn ta def ko nii, def ko nii. Soo defee nii pare, xaatim mat incha Allah, nga tëj ko, def allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam tasliman. Soo pare nag da ngay ata tur ku góor ge ku jigéen ge, xool ban tabixa la bokk, maanaam ci ndox wala sawara wala ngelaw. Bu dee ci ngelaw la bokk, nga jël xaatim bi takk ko ci garab. Bu dee ci suuf la bokk, nga suul ko. Wala sawara bokk, nga lakk ko. Bu dee ci ndox la bokk, nga def ko sangoo ko. Bu dee nag mënoo xam loolu nag, da ngay bind xaatim bi ñeenti xaatim, bu ne nga takk ko ci garab, bi nga takk, bi nga def ko ci suuf, bi nga def ko ci ndox, bi nga lakk ko. Su ko defee incha Allahu rabbi, ñeent bi, ñeent yooyu moom du ci génn benn, il faut nga jàpp ko ci benn. Su ko defee nag après, soo ko defee pare, da ngay wérdi yaa jaamixu 114, wérdi ko ñeenti fois. Maam xaatim bu ne da nga ci wérdi sa yaa jaamixu 114. Lépp loo xam ne nag leeru leen ci, soo leen ko leer, incha Allah dana la ko leeral moom leer nañ. Mais xaatim boo xamante ni xaatim bu doy waar la, xaatim bu wér la, bëri nañu ko am, mais xam nga la dul def. Mais xaatim boo xamante ni maam boo jaar yoon noonu moom war a jaar, xaatim gën ko kawe. Xaatim jaam bi bu yàgg la, bu wér la, mag ña daan jàngal ni lekk mag ñi jàngale woon nag, incha Allahu rabbi. Te nag dañ ci def résultat yoo xamante ni yu gaaw lay doon.